Kaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés ni tey 24 ci weeru mars 2024 ca la ñu faloon Diomaye Faye président de la République. Def na at boobaak léegi, moo waral ba yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di jàngat at mu njëkk mu président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réewum Sénégal. L'Observateur xëy jël ponk bi tegal ko ay kàngam, maanaam expert, ngir ñu jàngatal ko ko, muy ci wàllu économie bi, di ci wàllu politique bi, mbirum diplomatie, wàllu mbay mi, santé bi, ba ci wàllum liberté d'expression. Ci 12 weer yu waa Pastef yi lépp la L'Observateur di càmbar ak i expert. Vox Populi feelu ko bu bind ci xëtamu njëkk: 24 mars 2024, 24 mars 2025, at mu njëkk mu Diomaye ci pouvoir bi ci troisième alternance bu Sénégal ma sa dund. Soleil national xëye photo président national di Diomaye Faye, mu vestu ba kase costume be cravate bi, boole kook di njaab lu rëy. Li mu gis ci at mu njëkku Pastef ci pouvoir bi ba bind ko ci xët mu njëkk mooy yoon wi ñu xàll ñoo nga cee doxal, l'agenda en marche. Journal Témoin fi mu natt bilan bu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci seen at mu njëkk mooy ci diggante ay réformes yu am solo ak i défi yu mag yu nekk ci seen kanam, rawatina ci mbirum foncier bi. Suur saa nañu bilan bi, bilan bu baax la, waaye am na ay rëq-rëq yu laaj jubbanti yi nga xam ne Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def nañu fa ay mbir yu jarata. Ci journal bi nee nañu mënees na ci lim njëg yi ñu wàññi, muy njëgu suukar si, njëgu ceeb, njëgu mburu bi ak njëgu dëwlin gi. Mënees na ci limit ni ñu doxalee ci mbirum suuf si ak accord de pêche yi Sénégal séqoon ak Union européenne. Mi ngi wane ab yar ak i teggin moom Diomaye Faye, wane it ne yoonam nekkul ci ni justice bi di doxee, waaye yéenekaay bi nee nañu fi mu war a gën a góorgóorlu moom Diomaye Faye moo di dëggal boppam ci yenn décision yi muy jël léeg-léeg, ndax décret moo ko ko may. Firnde li yéenekaay bi nee nañu mooy Samba Ndiaye ne ndax da koo fal. Ousmane Sonko wane ne àndu ci. Samba Ndiaye, 24 octobre 2024 la ko président nommé woon. 5 weer boobu ak léegi moom Samba Ndiaye jëlagul fonction. Yéenekaay bi mi ngi ñuy limalit ay mbir yoo xam ne ñoo ngi ko ci xaar te ba léegi waxagu ci, lu ci mel ne conclusion yu tukkee woon ci assise de la justice yi ñu fi doon amal, xëyu ndaw ñi, mbëkk mi ak yu ni mel. Mu mel ne yéenekaay bi di Source A ak yéenekaay bi di Enquête ñoo bokk nu ñu jàngate at mu njëkk mu président Diomaye ci boppu Sénégal. Ni mu gisee bilan Diomaye Faye moom yéenekaay bi di Enquête ba bind ko ci xët mu njëkk moo di ay jéego am na waaye doyul. Njëgu dund gi ñu doon wax naan urgence la moom ak santé bi ak justice bi ak éducation bi ak emploi des jeunes, ana urgence yooyee, fan la ñu ci toll, fan la mujj? Mi ngi ñuy xamalit moom journal Enquête ne sport bi bokk na ci li gën a sonn ci nguurug Diomaye Faye ndax ñàkkum xaalis ak ay réforme. Porte-parole APR di Seydou Guèye ne ci Vox Populi bilan bu waa Pastef ci seen at mu njëkk weesuwul yaakaar ju tas, weesuwul ay nit ñu jaaxle, weesuwul ay nit ñu jaxasoo. Moom Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne kuréel gi di FDR, Front Défense République, ñoom la ñu amee woon ci këri diine yi ci week-end bi. Demoon nañu ca Touba, jóge fa dem Ndiassane ngir doon yeggee kilifa yi ñu fa fekk li ñu jàpp ne moom la Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekkee ci réew mi te jaadul. Source A gis ne jooytu moo leen yóbbu woon ca këri diine yi ñoom waa FDR, moo leen yóbbu woon ca Touba, ca Thiénaba, ca Tivaouane ak ca Ndiassane. Ci jamono jooju journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne mouvement bi ñu naan Mouvement Solution by Spiritualité am nañu tiit ci li ñu gis muy raam ci réew mi te ñu jàpp ne mën naa xajamal cohésion sociale bi. Point Actu nañu ci week-end bi ca la woon ci conférence de presse bu ñu doon def. Cheikh Baba Diallo mi jiite mouvement bi, ay kàddum ci yéenekaay bi mu fay wax ne kàddu yu ñagas yu ñuy dégg ci réew mi temps yi, waxante yu ñaaw yi, xaxarante ak sosalante yi, bu ñu ci teelu te jóg mën naa dem ba yàq jàmm ji Sénégal baaxoo. Wax na fa it moom Cheikh Baba Diallo ne président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko réussir wareef la ci ñoom bu ñu bañee war yaakaar ji ñu bari wékki ci ñoom. Ñi ñàkk seen bakkan ci xeex bi rek war naa tax ñu góorgóorlu ba matale li ñuy xaar ci ñoom. Ñun ñu dem ci journal Libération ngir wax ci waa ji ñu agressé woon ca Wakam ba jotoon a jël ci moom lu mat 100 million. Ñu ko def, Libération ne nañu benn gang la bu yoroon ñetti moto. Ci buntu banque bi ci la ñu tàmbalee topp waa ji ba ni ñu ko agressé ba jël 100 millions yi mu yoroon. Ci ñi def loolu, journal bi ne nañ am na ci ñaar ci ñoom ñoo xam ne Division investigation criminelle di waa DIC jàpp nañu leen, muy benn waay bu ñu naan Kéba Sall, 25 ans la am, ak ku ñu naan Cheikh Moussa Sidibé, 23 ans la am. 100 millions yi ñu jëloon ci waa ji bi ñu ko agressé, 17 millions lañ ci gisagum. Am na it sa keneen ku des ci gang bi ku ñu naan Souleymane Ba, di ko xam ne Libération mi ngi wax ne ñi ko xam nee nañu àddunaam yépp naar bi la. Moom waa ji nag ñi ngi koy wër wër gu mitti waaye gisaguñ ko.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a.